ASC Déggo, président ASC bi. Te du it amoon loo xam ne da ko doon joué ci biir ASC bi. Loolu it muy dàq baatu nervi, da koy dàq. Serigne Babacar Sy nee na as góor buñ ko tuumaale day wedd, su noppi moo dëggal. Ki ñu am du nervi, jullit la, góor la, te fii la dëkk. Ma may ne la ku nekk 2 minutes. Mame Mbaye ak Mame Mbaye Tine. Ana bay Mame Mbaye Tine? Mame Mbaye Tine, ñëwal, ñëwal, ñu tax ñu dem rek. Ku nekk jël 2 minutes rek. Mame Mbaye, bismillah.
Asalaamaaleykum. Ñoo ngi nii képp ku fi teew tey ci turam ak santam, di nuyu monsieur le ministre, di jotal suñu nuyoo, nga jotali ñu ko président de la République Macky Sall, ne ko ndaw Medina nuyu nañ ko, sant nañ ko, gërëm nañ ko ci turu Mouhamadou Bamba Fall. Kon Samba wax na lu bari ci guy Doudou Fall, duma ci jaaraat, day gudd, mais li ma bëgg ñu xam ko rek mooy li ñuy wax Doudou Fall nervi. Baax na tey dañu nekkoon ci 8 fan di tëj suñu dëkk, mënuñu wax. Tey laaj nañu wax, presse internationale yépp xam li xew lan la. Li xew mooy Doudou Fall benn jëmm la bu nekk fii. Ginnaaw li Samba wax yépp, muy seen bokk yéen presse bi doon liggéey ci télé bi nga xam ne mi ngi ci maire bi, mu Nouvelle Vision TV, di chroniqueur, di wax ci réew mi lu am solo, di ndaw bu am solo. Ku seetaan chronique bi mujj yi, wax na ci bés bi te xamul woon ne dina ci topp. Li am la ñuy wax, man si laay bëgg a taxaw, te si la ñuy taxaw parce que daf ñu ñor ñu en tant que ndaw. Li am lan la? Mooy xew-xew am na ci Sénégal, mu am as ndaw bu tudd Mamadou Ly, ñu gën ko xamee si Doudou Fall, bokk si fukki penc ak ñaar, di doomu Médina, taxaw di aar goxam, fekkiwul demul fenn, buntu mairie ba marché ci leen moom ak suñu morom ñun ñii ñëpp ñu futteeku taxaw ne kenn du yàq fii di marché bi ak mairie bi. Fi la kayitu juddu yi nekk, fi la suñu lépp nekk, ñu koy aar pour Médina. Kon martiru Médina la, rawatina Sénégal war na këpp. Nit ñi nag damay dégg ñu naan Doudou Fall dafa dee ci xeex bi. Doudou Fall deewul ci xeex bi. Doudou Fall ak ay moroomam ñoo gaañu ci xeex bi. Ñu jël ko yóbbu ko clinique Souma. Jeudi la gaañu, ni la gaañu si kanam, mais ñëpp xam ne mi ngi génn àdduna vendredi si tisbaar. Lu tax Doudou Fall génn àdduna? Ndax am na taxaw. Bu dee taxaw ci ay mbokkam, matale nañ farata bi yëpp. Ñuy wax monsieur le maire jërëjëf, ndax lépp lu ci waroon suñu loxo la ko teg. Juróom-ñeenti xale ñoo ci amoon ay ngaañ-ngaañ. Moom Doudou Fall ak Papi ñoo si gën a sonn. Doudou Fall moom bañ ko yóbboo foofu, ku dee ak sa bàmmeel, ci weeru koor la ñu nekk. Suñu yoon nekkatul ci li nit ñi di wax. Xam nga suñu yoon ci la la ne clinique boobu bu Doudou Fall deewee seen loxo ngi ci. Ñàkk a taxaw, ñàkk a farlu ba nga xam ne def nañ ko ci Doudou Fall, loolu tey mooy soogee lii. Ndax Doudou Fall ba muy dem yéeneen ko ba mi ngi wax, ñu yóbbu ko bàyyi fa Papi. Ambulance ba yóbbu Doudou Fall ba mu dellu see, fekk Papi taxaw, ñu koy yëkkati. Li mu ko njëkk a laaj: "Foo bokk?" Ñu ne ko: "Lan mooy foo bokk?" Mu ne: "Ñun waa Pastef la ñuy jëm." Man maa téye mbaggu ndaw si, xëcc ko ba si biti, sànni ku dee sa bàmmeel. Mu génn si biti, si la dem ñu yóbbu. Tey loolu mooy wërsëgu Papi, parce que si lañ jël mat la hôpital yooyu, dugal ko ci beneen ambulance, yóbbu ko tey principal. Looloo sauvé ñoom Papi, parce que bañ demee sauvetage ci dimbalu monsieur le maire, lépp lu fa am mu teg ko suñu loxo. Taxaw nañ ko depuis 15 heures ba 23 heures si la Papi doog a xëy di mën a janox àdduna. Taxawaay bi ñu wax si Doudou Fall, yóbbu nañ ko xool bopp bi, est-ce que ne ko bàyyi fa caution 450 000, waaye la wax si ñoom defuñu ko.
Ñun la wax si Doudou Fall def nañ ko, la wax si Doudou Fall ñoom defuñu ko. Ñu ne dañ koy opérer 4 heures, 15 heures, dem ba si biir ñu ne 17 heures, dem ba si biir ñu ne guddi, dem ba si biir ñu ne sa ëllëg sa. Monsieur le maire ñu taxal ko pot, monsieur le maire taxawu ne nañ leen ko jël yóbbu ko feneen, ñu jàppale ñu, ñu ñëw indi ko. Li ñu si gën a metti mooy ba ñuy indi Doudou Fall hôpital, ambulance médicalisée lañu yor, mais masque takkuñu ko. Doudou Fall gi xax, dossier médical ñëwul. Doudou Fall génn na àdduna, ñu doog a yónnee dossier médical bi à travers seen chauffeur par WhatsApp. Médecin bi ñuy laaj lan moo gunge Doudou Fall. Tey ñun loolu moo ñu metti. Tey ñun li ñu jàpp mooy Doudou Fall deeweewul ci xare bi, dafa gaañoo ci xare bi, mais bu génnee àdduna loxol waa Souman. Loolu lañ bëgg mu leer si bopp ñëpp. Kooku du neex bi gox piir la doon tëggal askanam, taxaw li yëpp fekk ko si. Tey bu ñuy seet nervi bi, ñooñu ñooy nervi yi, parce que ñoom ñooy seet ku ànd ak ñoom. Moom nag mi nga xam ne li mu def, ñu siy sant monsieur le maire. Ba ñu waxee moom dafa ne du ma bàyyi sama doom di sedd. Ba ñu yëgee ne def nañ lu ñuy def, plainte ko, moo indi mu génnoon réew mi di dem yoonam. Te buñ ko bàyyi woon mu génn Sénégal. Waaye nee nañ ne loxo Doudou Fall lii ko dal, képp ku ci sa loxo takk, Yàlla dina la weer ba si mu ndaw kam, ndax ku dëggu la te dëgg la doon xeete si dëgg la génn. Monsieur le ministre, pour gàttal, ñu lay dénku loolu. Ndaw bu bëggoon président de la République moo gën a àdduna. Bon, seetaanee ba mu demee daaw si kër sëriñam bii, vidéo bi mu koy def, mu ngi tàgg président Macky Sall, di wax si taxawaayam. Te tey ñun ñëpp bu ñu buggee président Macky Sall, Yàlla ak jëmm ji taxaw moo tax muy Mouhamadou Bamba Fall. Ñun ay bambiste lañu, xamuñu kenn, Bamba Fall la ñu xam. Fu mu ne ñun nii la fa la ñuy aw. Kon loolu moom moo tax, te loolu mooy li am. May seede si askan wi ne lii dal Doudou Fall, billaahi wallaahi taalaahi, ci weeru koor lañ nekk, du ñu tax a dellu ginnaaw. Metti tey lañu gën a taxaw, tey lañu gën a dëkku. Benn Doudou Fall moo dem, mais jàppale ne 100 Doudou Fall am na, ndax ku xool jotaay bii tey xam ne nit ñi taxaw nañ pour jàppale Doudou Fall. Et lii fees si xol bi, mënu ma wax lépp, mais ñu ngi sant di gërëm. Ma bàyyi suma collègue mu yegg lu mu wax. Mame Béti, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu monsieur le premier ministre. Ñu jël nuyoo bi ñu joxoon ñu ko président de la République. Ma nuyu monsieur le maire Cheikh Ahmadou Bamba Fall, di nuyu jotaay bi yëpp. Di lay wax ni daanaka li ma bëggoon wax yëpp sax, Mame Mbaye wax na ko. Man damay wax tuuti rek ci ASC Deggo. Man maay président ASC Deggo. Doudou Fall mooy trésorier général bu ASC Deggo. Maa moom daanaka ëpp na 20 ans ñu ngi liggéey. Nit ku baax la, nit ku baax la. Si fukki penc ak ñaar la bokk. Gis nga àdduna, dama bëgg ñu yeewu, parce que tey ku bàyyiwul.